Rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, vidéo bi li ko waral mooy ab leeral lay def ci vidéo bi ma posté woon fan yi, lu tolloog 11 000 personnes lire ko, waaye commentaire yi ma ci gis mu bett ma lool lool lool. Vidéo boobu kan moo ko defoon? Mooy Serigne Khadim Ndiaye Rachid, moom moo ko defoon. Fekk muy def benn tafsir di wax ci Madiama Fall, ci la mu waxoon ne julli ci jàkka ju am bàmmeel, xabru, nee na loolu moom moo gën ci jàkka joo xamante ne amul bàmmeel. Mu doon jéem a layal loolu, moom kii di Madiama Fall. Serigne Khadim Ndiaye Rachid muy def benn tafsir rek, mu laalaale ci loolu, di wane ne dégg na sax koo xamante ni dafa doon wax ne jàkka ju am bàmmeel moom moo gën a baax julli que jàkka joo xamante ne amul bàmmeel. Noonu vidéo boobu nag, donte Serigne Khadim Ndiaye Rachid wax na ci ba mu jeex, tontuwul kooku sax, waaye nit ñi dañ cee commentaire ne yow tontu woo ba léegi, wala ñii di wax naan Madiama moom moo leen ëpp xam-xam, fa muy waxee xamoo leen ko ak yu demee noonu, te fekk ne yoo loolu lépp ay caaxaan la. Mbokk yi, nañu ñëw ma leeral li Madiama wax. Madiama dafa ñëw, balaa loolu sax ma fàttali leen kan mooy Madiama. Madiama toog na ci plateau, moom mu wax ne wallahi lazim wa rabbil kaaba, duma ko waxal lu dul dëgg. Mu ne moom jàngul alxuraan, te naka noonu tamit mu ne jàngul français, waaye CM2 la bàyyee. Wallahi lazim, moom moo ko wax. Mbokk yi, lii rek doy na musiba. Ki taxaw ne moom jàngul alxuraanul karim ba pare bëgg wax ci diine, ñu koy déglu, ak koo xamante ne ku mel ni Serigne Khadim Ndiaye Rachid, nga xamante ni xaafisul xuraan la ba léegi, di jàngale, di tafsir, di mokkalloo ay xale ba léegi mu nekk ci kooku noonu. Ñoom ñaar bu ñu waxee ci benn mbir, yow même bu fekkee ne Khadim Ndiaye Rachid indiwul sax benn wax, yow waxu kooku, waxu Madiama, waroo koo gam-gamale waxu Khadim Ndiaye Rachid. Léegi nañu ñëw ñu leeral li nga xamante ne Madiama moom la wax. Madiama dafa wax ci suratul Kahfi, ay xale lañu woon, Yàlla mi ngi ñu koy nettali, mooy la caverne. Saar boobu ñu tuddee la caverne, ñu koy wax suratul Kahfi. Dafa amoon ay xale yoo xamante ni nekkul ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci jeneen jamono joo xamante ni ñoom ñoo ñu jiitu. Ñoom ñu nekkoon ay xale ba pare nag gëmoon Yàlla subhaanahu wa taala. Seen waa dëkk bëgg leen moyloo Yàlla, bëgg leen yóbbu ci bokkaale Yàlla. Ñoom ñu gàddaay. Ba ñu gàddaayee, daw dem dugg ci benn grotte, ñu koy wax xunt, mooy pax boo xamante ni, exemple foo xamante ni genre grotte, pax la boo xamante ni ay nit mën nañ fa dugg làqatu. Ñoom ñu dugg fa, làqatu fa ak seen xaj, bañ li leen seen waa dëkk doon woo ñu tàbbi ci, mooy bokkaale Yàlla. Ñoom sax ñu ngi koy wax lan nad'u min dunihi ilaha, ñun de duñu woo beneen yàlla di ko dendaaleeg Yàlla subhaanahu wa taala. Kon ñoom ñu nekkoon, Yàlla mu ne innahum fityatun amanu, ay xale lañu yoo xamante dañoo gëmoon seen borom. Kon ñoom dañ doon rawale ci seen diine. Léegi ñooñu ba ñu fa tëddee diir bu yàgg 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 yàgg, ba génération bi nga xamante ni ñoom lañ génération passé, Yàlla ci kàttanam mu yee leen, ñoom ñu jóg. Ba ñu jógee ñoom, histoire bi dafa gudd, damay tënk rek parce que bëgguma vidéo bi gudd. Léegi ñoom ba ñu jógee, ñu yebal kenn mu dem wuti lekk. Ñu xam ne dëkk bi changé na, ñoom sax ñuy werante naan ñun kañ lañ fi tëdd. Waaye ba ñu demee ba Yàlla subhaanahu wa taala faataat leen, comme kéemtaan la doon wane foofu, Yàlla mu faataat leen, ñoom ñu tëdd foofu noonu. Seen waa dëkk yi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ëppoon ci ñoom, ñu werante ne ñoom xale yii kat, xaaral ñu tabax fi jàkka, lanattaxidanna alayhim masjida, ñun de xaaral ñu tabax fi jàkka. Déglu leen bu baax de, loolu nekkul xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekkul suñu xeet. Ñoom ñi ëppoon ci ñoom ñu wax loolu, waaye alxuraan fa la yem: lanattaxidanna alayhim masjida, ñun de fii de dinañ ko jàppee bérébu jaamukaay Yàlla.
Léegi est-ce que ñoom def nañ ko? Allahu alam. Alxuraan moom lii la ñu nettale, lii la ñu nettale, fii la yem. Waxul ndaxam réaliser nañ ko wala réaliser wuñ ko. Léegi nag nettali boobu mu ñëw ci alxuraanul karim. Léegi Madiama fii la sukkandiku ne kon tabax jàkka ba pare dugal fa nit ku dee, loolu dafa baax, te moo gën a baax sax foo xamante ni dugaluñ fa nit ku dee. Mbokk yi, ndax lii nii tegtal la? Kaa leen ñu démontrer leen ko. Léegi nag Madiama moom mu ne ku koy weddi na indi alxuraan, ndax moom alxuraan la wax. Mbokk yi, ndax nii la ñuy tegtaloo ci alxuraan? Déedéet. Yàlla subhaanahu wa taala ñaata ci ay nettali la ñu nettali ci xeet yi paase, ci xeet yi paase? Ndax day tekki nettali yi mu ñu nettali ci xeet yi paase dafay dagan? Déedéet. Xeet yi paase seeni nettali su ñëwee ci alxuraan, kon boog ñoom liñ doon jaamoo yàlla, seeni sharia su ñëwee ci alxuraan, alxuraan dàqu ko, sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam dàqu ko, su boobaa day dagan, dañ koy valable, day valable. Waaye su fekkee ne nettali boo xamante ni dafa ñëw ci xeet yi paase, mu nekkoon seen sharia, léegi mu ñëw ci suñu sharia, suñu sharia ñëw dàq ko, su boobaa dootul valable ci. Fenn lay valable mooy suñu sharia confirmer ko, wane ne lii lu dagan la. Su fekkoon ne exemple sharia yi nga xamante ne moom moo paase daf ñuy concerné, kon lan moo tax yàlla di wàccewaat beneen sharia? Kon lan moo tax yàlla di wàccewaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Kon est-ce que duñu def continuité rek, ñu bañ a wàccewaat beneen téere? Waaye alxuraanul karim dafa ñëw di am yoo xamante ni daf koy confirmer, am yoo xamante ni daf koy ñëw pour folli ko. Naka noonu suul nit ci biir bàmmeel bii, suñu sariya daf ko folli. Déglul yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax, mu ne laana allahu alyahuda wa nasaara, mu ne yàlla rëbb na yahud yeeg nasaraan yi. Mu mel ni da nga ne ko lan moo ko waral? Mu ne ittaxadu, ñoom de dañoo jàppe qubuura ambiyaihim, seen bàmmeelu yonent yi, masjida, mooy jàkka. Yàlla naka lay rëbb yahud yeeg nasaraan yi, di ñu ko nettali ci alxuraan ba pare ñun duñ ci tirer leçon pour bañ a def la yahud yeeg nasaraan yi defoon, comme mu mel ni Firawna ak yeneen nettali yu ci nit ñu bon ñi yi ñu yàlla di nettali? Lan moo tax njëriñ bi? Lii njëriñ bi mooy ñu moytu ñoom fa ñu jaaroon, ñu bañ faa jaar. Moo tax yàlla, yonent bi saa sam ne laana allahu alyahuda wa nasara ittaxadu qubuura ambiyaihim masjida. Yàlla rëbb na yahud yeeg nasaraan yi, ndax lan? Dañoo jàppee seen bérébu nit ñu dee yi jàkka. Beneen bi qubuura saalihihim masjida. Beneen bi mu ne yàlla rëbb na yahud yeeg nasaraan yi ndax dañoo jàppe seen bérébu nit ñu baax ñi jàkka. Léegi nañu ñëw Madiama, yàlla waxu ko ne ko suñu sariya lii daf fee dagan, moom mu ñëw rek jël benn aaya ci alxuraan. Léegi nañu ñëw yonent yàlla Moussa alayhi salaam. Kon boog yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam, yonent yàlla Yusuf, dama juum, yonent yàlla Yusuf, yàlla nettali nañu histoire am ci sortu Yusuf. Ah, léegi yonent yàlla Yusuf, le fait que ay nitam ñoom sànni woon ko ci biir teen, yàlla daf ñu ko nettali ci alxuraan. Est-ce que day tax nga ne yàlla nettali na rek ay nit ñu sànni woon benn yeneen ci teen, léegi kon loolu dagan na, sànni nit ci teen dagan na? Déedéet, loolu nettali la woon, waaye ci suñu sariya loolu daf koo tere. Mooy lan? Di lor nit, di lor nit, loolu daf koo tere. Kon loolu ngay déggee ci ne tabax nit wala tabax jàkka dugal fa nit daganul ci lislaam. Ñoom nag ñu ci bëri des fois dañuy ñëw jël alxuraan rek ne fekk yàlla di nettali benn mbir rek, ñu jël rek ñu ne kon nettali boobu noonu valable na ci ñun, te fekk ni yow dafay fekk mu nekk charia wu ñi nga xamante ni ñoom ñoo paase woon. Te foofu sax ci nettali bi yàlla leeralul ne ñooñu seen li nga xamante ni loolu lañ mébétoon da def nañ ko. Déedéet, yàlla waxu ko foofu noonu. Mi ngo